Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Tey danoo ñëwaat taxaw seetlu ci conférence de presse bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal tey bi 10 waxtu jotee ci suba jàpp 12 waxtu. Ñu ci doon indiwaat ay leeral ci seen manifestation bi nga xam ne dañ leen koo aaye woon te Sénégal ak fudut Sénégal ñoom ñépp teg ci seen bët. Loola nag ñu dégg ku mel ni Ousmane Sonko wala ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci mbir mi, ku ci mel ni Déthié Fall di député boo xamante ni ci buntu seesam la nekk, ñu jàpp ko. Ku ci mel ni Maam Jaara Faam doon dem di soutenir benn waay xaritam Barthélemy Dias, ñu jàpp ko ci buntu këram. Ku ci mel ni Ahmed Aïdara génn fa nga xam ne moo di këram ci Géejawaay, doon meeri, xamuñu day liggéey wala fu mu jëm, ñu jàpp ko. Ba léegi yooyu nekk ci lu ko jiitu ca manifestation bala jiitu, ñu jàpp député boo xamante ni Cheikh Abdou Bara Dolly la. Réew mu mel nii nag dafa mel ni soo koy xalaat faaw sa xel di dem ci Sidy Lamine Niass anamu ci ngay xamee dëgg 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 nag Sidi Lamine nekkatul ci kaw suuf, mi ngi ci biir suuf. Ndax yu mel nii, wax dëgg Yàlla, yum daan xeex la. Yu mel nii nag réew mi daf ko soxla. Su ma nee réew mi, ñëpp a ko soxla, opposant bi soxla na ko, état bi soxla ko. Ndax ku mel ni kii koo xamante ni moo daan jàpp ci loxob opposant di ko womat, di ko womat, di ko wax fii ngay jaar ba yóbbu ko pale, jàpp ci loxob état di ko wax ne ko du nii, du nii, nii la ak nii. Loolu dafa mel ni ku mel ni Sidi Lamine amatu fi. Te loolu jàpp naa ne état bi fi toog duñ ko weddi. Jamonoy Ablaye Wade, jàpp naa ne manifestation sax Sidi Lamine organisé na leen ko fële ca place de l'Obélisque. Kon jàpp naa ne ku mel nii dañu koy bëgg. Am réew nag bu demee ba ñëpp di waxandoo wala di tàccandoo, àgg nañ ci dayo bi. Dafa am ko mas a dikk ci Sëñ Saaliw ne ko danoo bëggoon nga yëkkati kàddu ci mbir sàngam ndax ñëpp a ngi wax. Mu ne ko booba la noppi jot. Réew bu demee ba ñëpp di waxandoo, loolu day metti, loolu war naa am ñuy arbitrer. Sénégal nag da ngay jaaxle fan yi, ana radu ne ana radu, mbaadu ay bëñam dafa dagg bu mën a tuta radu. Loolu ñu daan wax radu te tin ki sant tin jiite woon ko, xawma waaja tin. Yooyu dafa mel ni da ngay jaaxle lool, ana kooku, ndax radu dafa amatuti bëñ wala déet, wala danoo wekk rado ba teqali ko ak kii bi ko daan radu la. Yenn saay nga laajte ne ana yanaamaar, ana yanaamaar, gisatoo leen, déggatoo leen, te ñooñu dañ daan xeexal askan wi. Ana xawma nu mu tudd sosi, xawma civil la, xawma ñiy xeex droit ak àq, anañu? Ndax lii lépp ci njalbeen ga la déparé woon. Ay élection am, ñi ne dañuy bokk, ñëpp jóg, ku nekk nan ngeen di def ba bokk, ñu ne la nii ak nii, nga dem wuti loola indi, ñu ne la mënoo dem. Gis nga mbir garab boo koy samp ci reen bi, ci tàmbali bi ci nga koy jubbante, waaye doo nekk ba mu àgg ba bànqaas dem nga soog ne da nga koo bëgg a jubbanti. Yu mel nii nag dafa mel ni buñ demee ba sunu ay maire, ay député, nga xam ne ñooñu askan wi ñoo leen fi teg, du kenn moo leen fi teg, askan wi ñoo leen woteel ba teg leen fi, ñu jàpp leen tëj leen. Te jamono bi ñuy wax ay ngóor jigéen, benn ngóor jigéen boo gis ci kaso bi amul. Te waxtu wi ñu ngi koy jooy guddeeg bëccëg, ñu ngi gën a am doole ci réew mi. Beneen bi ci des ci député yoo xam bu yàggul rek lañ fi wacc ay député yoo xamante ni dina wax ne ñenn ñu ne ci affaire xaalis lañ leen jàppee, ñenn ñu affaire passeport, ñu génne leen.
Barke démb nga dégg benn waaye bu taxaw fii def menace boo xamante ni menace de mort. Ousmane Sonko feek reyunu ko bakkanam génnul réew mi du am jàmm. Man joxe naa sama bakkan. Kooku ñu bàyyi ko muy tambaambelu di dem di dem ak a dikk. Ñi nga xam ne dañoo jóg ngir xeexal réew mi, kii di viser benn waaye ak menace de mort boobu. Sëñ bi, loolu jàpp naa réew mu àgg ci dayob kii la. Lii nag dafay dooleel ku mel ni Ousmane Sonko, daf koy dooleel. Waxoon naa leen ne leen gis nga ciblé bis bi le 17 bi ñu ciblé kër Ousmane Sonko, Barthélemy Dias, xam ne ñooy xaw ma booy gentleman yi wala ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ gën a ciblé, ni ñoom buñ leen xasee ba téye rek benn bruit du am. Déedéet, du loolu. Nit ñi àggatunu ci ay Barthélemy moo leen di conduire wala Ousmane Sonko moo leen di manipuler. Déedéet, seen dund gi moo leen manipuler. Dund gi, xam ngeen ne la janvier bi li passé wala mars bi li passé te ne Ousmane Sonko moo génne woon nit ñi, yéen ngeen defoon seen benn analyse ne déedéet, dafa fekk nit ñi ñu tëj leen tëj bu yàgg ci couvre-feu bi. Biñ leen tëjee tëj bu yàgg ko moo metti woon, moo tax nit ñi génnoon, waaye Ousmane Sonko génnewu leen. Gis nga àggaat nan foofu ci nit ñi, tëjaat ngeen leen tëj bu gën a metti boobu, ndax yokku ngeen prix yi ba prix yi seer, kenn mënul jënd ceeb, kenn mënul am diwlin, kenn mënul am dara. Prix yëpp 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 dafa seer seer goo xam ba nit ki mënatut a dund, mënatut a dund. Nit ñi li ñuy yëg ci seeni yaram ak di ko yëg ci seeni xol ak di ko yëg, yenn saay nga xool ay images yoo xam ne gis ci télé bi ñuy baatare xaalis, ñu ne ministre sàngam këram fekk nañ fa nangami daanaka lu manqué milliard, fekk nañ fa ay kii. Yooyu li muy def réew mi, li mu laaj mooy boo demee ba amatoo même sa njaboot sa biir kër, boo amul dépasse sax toogal nga waxtaan ak sa njaboot, di waxtaan waxtaan wu neex. Dañuy dem ba fàtte, ñu fàtte ne am nan crise wala xiif nan wala am nan ay problème. Problème, gis nga kàddu dafa fekkoon lu doon dee, xol bu dee, kàddu ñëw defaraat ko ba xol bi di dund. Waaye kàddu it dafa fekk xol boo xamante ni daf doon dund mu rey ko. Loolu li ma bëgg a wax mooy yenn saay bu problème bi tolloo fii, waa kër Macky Sall yi di génn bis bu nekk ñuy def conférence de presse di wax waxin yoo xam ne askan wi di yëngal seen xol yi ci yëngal goo xamante ni kuy dikk sax ci conférence de presse yaa nga toilettu, ku mel ni son mii mi musóoru, ñiy def ay takk seeni kii, ñiy def nangam. Yow ci loo xam déclaration rek ngay def, nga dikk toilette toilette yoo xam nit ñi di la xool ñoom jamono yooyu ngay wax ak ñoom, ñoom lu ñu lekk lantal ngay wax ak ñoom ci naa nangam. Gis nga fi mu toll, Ousmane Sonko waxoon naa leen ne leen président parti la woon wala kii par chef de parti la woon, waaye léegi def ngeen ko sëriñ, sëriñ ak i taalibe bi ngeen ko def. Te moom ci boppam sax yëg na lool. Dégg ngeen tey ci conférence de presse dana na maa joxe ndigal Casamance ñu def nangam. Ndigal buñ ko masaana dégg ci sëriñ lañ koy déggee. Gis nga, te loolu li lay won ne la dëgg la. Xoolal lii mu wax ne buñ demee ba 20 heures àllarba jotee, man xaw ma àllarba kare lay doon, xaw ma àllarba lu muy doon, wala xaw ma àllarba, xaw ma noir, xaw ma, waaye lu mën a am rek nee na àllarba bu 20 heures jotee na ñëpp génn ñu fëgg ay kii klaxonné lu toll ci 10 heures, lu toll ci 10 minutes wala 5 minutes. Am na ku ma doon laaj naa ma 20 heures mooy lan. Mbaa du mooy ba nu fa doon tëje, mooy jamonoy couvre-feu bi te Macky Sall doon wax 20 heures bu kenn doxee te ne ñëpp nekk seen kër. Ma ne ko waaw, 20 heures boobu la. Loolu la Ousmane wax, dane 20 heures na ñëpp fëgg seeni kii. Benn kenn di ma ci fàttali naa ma ñun de jamono yooya bu 20 heures masaana jot, jamono yu yàgg yaa yàgg, da ngay toog ba ci yàgg ñu dawal ay fas wala dikk ci dëkk fëgg daan ne buur nee na, buur ñëw na fi, buur nee na tey ku fanaan ci dëkk bi di ab jaam. Ñii buub seeni alal, ñii la buub lan mën a daw, ñii buub génn, ñii buub def nangam. Waxtu yooyu nga xam dañ daan tëdd ba guddi ñu dikk bu ne buur këng-këng, buur nee na tey ku fanaan ci dëkk bi di jaam. Ñenn ñi jël seeni bagage daw, ñenn ñi toog reporté, ñi def nangam. Loolu dafa mel ni mooy lii ñoom Ahmed Aïdara def ak nangam ak kii toog dem ba jamono nga taxaw. Bi nu demee ñu ne xam nga ne loolu te loolu daf fee war na jeex bu yàgg-yàgg la loolu xewoon. Léegi nag suñ ko bëggee delloo si ne buur nee na ko fi fanaan tey, te daanaka loolu mooy booy xool loolu moom la nag si. Bu ko defee benn bi ci desaat mooy di wax ne ñoo gañe ci opposant bi wala ñoo manifesté wunu wala def nangam liñ leen génneel.
Loolu jàpp naa ne bu nu demee ba ne manifester amut wala am na, Ousmane Sonko nee na fépp amoon manifestation ci biir Dakar, ñoom dañ koo gagné totalement. Totalement boobu bi ñu ko génnee, bi ñu defee totalement ne danoo gagné ci totalement boobu, ci la ñeent ñetti bakkan faatoo. Ñi nga xam ne ñooy état bi, ñoom it daal ne danoo gagné ñoom it totalement. Totalement boobu seen ñetti doomi Sénégal gaañu na ci. Ousmane Sonko léegi xam na ne kàddoom fi ñu toll kàddu gu riis la yor, koo xamante ni saa bu yëkkati, gis ngeen ko bu njëkk daawul def français, mais léegi bitim réew danoo soxla image Sénégal ak lan la Macky Sall, lan la Ousmane Sonko di wax, fan la toll, ndax aw turam moo gën a yëkkati ko fuuf fi ñu toll turu keneen ku dul moom. Kon bu nu àggee foofu ba léegi, saa buy def discours, presse internationale ak yu dul international yépp ay ñëw ngir di déglu lan la Ousmane Sonko di wax. Waaw. Beneen bi ci desaat mooy léegi gis ngeen ne Khalifa Sall mi nga xam ne sax taxul woon mu ñeme dëgg-dëgg, waaye fi mu toll mi ngi ñeme risqué bu baax a baax, ndax ànd naag booy te xam na ne léegi bu ñu demee ba cim réew, bu ñuy xool ñan ñoo ko yore ak ñu ko yorewut, ñu ne président Macky Sall mooy président dëgg. Ñu ne bu fi jógee tey, benn xel boo ko doon laaj bu war a jege nguur gi, yor nguur gi, ku dul Ousmane Sonko amul. Boo doon wut ab deuxième ci état bi wala nga koy wut ci opposition bi, ci opposition bi rek ngay xalaat ne bu fi Ousmane Sonko nekkul woon di kii moo ko mën a wane yor. Waaye état bi moo amuñu kenn ku nu tànn ku sës koo xam ne bu fi Macky Sall jóge woon dan naa kii la wala kii wala xel fi ñu toll xel ràbbagu ko. Te yor jamono bi nga xam ne crise dafa am fépp, sa réew yaa nga wax ne problème yi am, xeex yi am, nga jóge ci feebar bi, sam réew nekk ci kii nga xam ne da ngaa waroon di dalal nit ñi, say militant wala ñi lay jàppale di dalal nit ñi, di dimbali nit ñi, di leen dalal ba nu fàtte ne am na problème bu fi jaaroon. Waxtu wi ñu toll ñu ngi jub Tabaski, borom kër yépp a ngi tiit, ñu bari amuñu fukki. Ñenn ñi nga xam ne ay ancien militaire lan wala ay ñenn ñoo xamante ni waa Sataraak gi, maa ngi dégg ñuy kaas xaalis bu ñu leen yoral, te jamonoy campagne bi wala bi ñu kiyee, président waxoon na leen dinaa leen jox li des ci seen xaalis. Ñoom ñëpp ñu ngi koy kaas. Yu mel noonu nag, famille yooyu koo ci amee ñu ci bokk, wala nga am ay famille yoo xam ne ñu ngi ci problème yooyu, nga dikk indiwaat, ñu indiwaat problème bi, di tëj ay nit, di tijji ñii, ñu jël leen tëj leen. Fi ñu toll, li nit ñi yàkkamtee dégg mooy Ahmed Aïdara kañ lay génn ba nu déglu ko, li muy wax lu wér la lu wérut. Kañ la ñuy toog ba télévision yi fi ñu toll bu jamono yii rek bi Ahmed Aïdara di génn wala bi Déthié Fall di génn wala Mame Diarra, bu newoon président day def déclaration, Ahmed Aïdara day def déclaration, ñëpp organe de presse yëpp ci Ahmed Aïdara leen jëm, te ab maire dong la ak ab journaliste, wala ñu ne Déthié Fall lay def. Fi ñu toll, Déthié Fall dañ koo tabax léegi mu doon am Idrissa Seck bi wax danañ ko déglu par force. Élégance su Idrissa la jël te dañ koy déglu, jël fit wi, jël nangam. Bu ñu demee nag ba benn waay bu bokkoon ci kii di wax naa ñoo yor armée bi, ñoo yor siis ñoo yor kii, ku mel ni Yankhoba Diattara, da ngay xool nit ñoo xam boo ko doon calcul lan lan jariñ Macky Sall nga dul xam. Idrissa Seck, Moustapha Niass, Mamadou Diagne Fada, ay ñooñu lan lan jariñ Macky Sall, lan lan ko jariñ? Fi ñu toll bu demee ba nekk ci problème bu rëy bu rëy rëy, ñoom ñëpp dañuy toog di ko seetaan. Est-ce que sax duñ ko ko yéene ci suuf ne lii lépp waxoon nañ ko? Yu mel nii daal, sëñ bi, xam naa daal li wala fi wax lees mën a wax bariwul, lees mën a wax bariwul. Ousmane Sonko yaakaar naa ne le 19 29 la wax na la ñuy defaat kii, la ñuy defaat manifestation. Fi ñu toll feek réglementé wuñu liste yi, duñ bàyyi ñoom. Ñoom moom duñ bàyyi, toujours ñu ngi indi luy indi dérapage wala luy indi bruit. Ñoom moom opposant bi moom duñu bàyyi mukk feek réglé wuñu li problème bi, ñu réglé liste yi, ñëpp mën a bokk, ñu dem élection. Bu loolu amul, ñoom duñu mën a bàyyi mukk. Xam naa ne duñu bàyyi mukk, ndax seen avantage mooy toujours ñuy yëngal, seen avantage mooy toujours ñuy yëngal. Yu mel nii nag dafa mel ni bàyyi woon leen ñoom le 19 29 lañ wax. Yaakaar naa ne waroon nañ ko jàpp le 28 sax moo gënoon. Beneen bi ci des nee na ñu ñëpp ñu wut ay kii kii. Loolu yomb na moom, loolu moom xañ na moom, incha Allah. Xanaa mën a jéem a jënd benn kii, jëndal ci xale yi benn mbiib ginnaaw 10 minutes la rek àllarba, incha Allah. Kon ñu ngi leen di jox daje ba àllarba, incha Allah, ci li Ousmane digle.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.